Tey nuyoo duma si fekka. Dama bugg a wax si case Ahmed Ceesay bi. Xama tëj suma bunta bi. Ok, Ahmed Ceesay moo waxoon du def pétition de. One, two, rapidly ngeen jël Ahmed Ceesay bëgg koo def de victime. Fan la Ahmed Ceesay nekkee victime? Suma boppa laay waxal. Fan la Ahmed Ceesay nekkee victime? Day one bu ñu Ahmed Ceesay di saaga, yéen ñëpp a ngi toog di ko gis. Ahmed Ceesay yéen la nekk seen sëriñ, ñun nekkut suñ sëriñ. Ahmed Ceesay yéen la nekk seen sëriñ, ñun nekkut suñ sëriñ. Yéen Ahmed Ceesay, wax leen ma fi five jigéen yoo xam ne taxawal na leen di leen xeexal. Lim yaaxa si jigéen moo ëppa ñim taxaw ne mu ngi leen di xeexal, te xeexal boobu noonu dañ ko si fay. Ñun ñëpp xam nañ Ahmed Ceesay naka la moo dundalee boppam, naka la moo dundalee boppam, naka la moo defee life am bi. Ñun ñëpp xam nañ ko. Yéen nag, yéen jigéen ñooñu, da ngeen yàgg a ameel ñii si xol. Du ma ne man ndik man moom du ma seen morom tey, doo leen suma morom ëllëg. Borom weeni borigo yooyu nga xam ne mu nga toog sa Amérique, jëkkëram saa yu mu demee Gambia wala mu àndaa jëkkëram dem Gambia, jëkkëram toppa xale yi jigéen ñi nukkantee ñoo. Maa ngi xaar ku ma tontu. Wax bu nekk am na borom. Maa ngi xaar ku ma tontu. Su ma génnatee du baax ak yéen. Yéen a nekk di xelal Ahmed Ceesay live bu nekk ngeen dugal. Démb wax naa ko suma benn xarit boo xam ne mu ngi woon si live bi nga nekk. Ma ne ko ne Ahmed Ceesay ñibeem suma fierté la. Maa tey ngeen ne dañ soxor ba bugg a deport Ahmed Ceesay. Man bokkuma si groupe yi ñoom jukka yi ngeen di wax nii, ñoom ñi bokkuma seen groupe. Ndig dama gis ne ñii sax man dama leen ameel aaxa. Ahmed Ceesay toog di leen wax li yëpp, di leen castrate. Yéen déggu leen loolu de. Tey bu ñu defalee Ahmed Ceesay pétition pour ñoom ñu taxaw seen right, ngeen ne ñun dañ boole Ahmed Ceesay, police yi ñëw arrest ko. Benn duul bu rëy boobu noonu. Ñaar, ngeen ne ñun dañ defal Ahmed Ceesay pour immigration ñu deport ko. Da ngeen ko gis si pétition bi. Ñun bañuñ dara te dawuñ saala yaayi ndeer, waaye pour wax leen rek, man bokkuma si ñooñu seen groupe. Suma boppa laay taxawal. Ndig ñooñu su ma leen dégloo rek, man du ma génn a tontuwante ak yéen, te du ma génn a tontuwante ak Ahmed Ceesay. Yëfi doomi xaraam yi moo def, waxoon naa leen ko depuis démba. Tey lu leen dal rek ñoom la. Wax naa leen ko depuis démba, ñii doo leen bàyyi nii. Surtout Ahmed Ceesay bi mu dooree, yéen ñëpp gis ngeen ko, ngeen ko seet supporté di ko jàppale. Tey ngeen bugg a koo def de victime. Na pétition. Dafa waxoon ne du def pétition bi, dafa waxoon ne du def pétition, waaye tey def na ko. Tey def na pétition bi. Ndig gatam gaa ngee dog, gatam mu ngee dog. Ay waaw, ngeen jël vidéo nii. Vidéo kañ la fi nekketam taati nee na mag cuucoom bu gàttaak nenam neni container am kañ la fi bi Ahmed Ceesay castré nit ñi ba pare, saaga nit ñi, wax lu leen wax, wax nit yi lu ko nee. Vidéo barki démba ngeen naan dañ partagé vidéo. Ku partagé vidéo, ku partagé vidéo di kim dem nukkanteel si illégal loo xam ne diine santaane wu ko ba kooku ba léegi ku koy seen sëriñ. Yéen a am sëriñ yi caga because ay caga ngeen yéen. Yéen a am sëriñ yi caga because ay caga ngeen. Seen alal boo leen am yëpp di ko liggéey, seen noo seen yaay yeeg yu kenn xamul, jël leen ko ngeen jox ko ko, fayal ko ko pour mu toog Amérique. Man Ahmed Ceesay buñ ko déporté Sénégal wala Gambia, Cheikh Fall lay or biir Switzerland di ko fecca, di ko def TikTok live, ngeen koo gis naan dañ koo boole pour ñu deport ko. Loolu moo gën a ndaw su ko amee. Kan moo bind si pétition bi loolu? Da ngeen mun a duul, da ngeen mun a duul. Xam na ne dëgëru fa, mu bugg a jël affaire bi, yéen ngeen def ko pour mu nekk na victime. Li moo def yépp ayewu leen ko ko. Ba tey gatam mu ngee dog. Moo toog mu ne li mu wax bari na. Moo tey jéegaluwut, jéegantooluwut, xaw ma naka naka ngeen koo dégga. Ñii dañ taxaw pour defend seen boppa, dañ taxaw pour defend seen boppa. Musu ñoo tontu Ahmed Ceesay. Biñ soonee nag lañ génna def lu ñoo def, te doo leen leen rëkkalaloo. Man su may ñoom, ni ngeen génnee di wax la ñoo génna di wax. Live bu nekk ngeen di cippi dugga dem toog. Wax naa ko suma xarit bi ma kool te dafaa wax ak Ahmed Ceesay. Wax naa ko ko démba. Dama ko jox cër torop te dama ko respect. Ma ne ko yow nga mun a gis man su ma tontu wantee Ahmed Ceesay, waaye yow gisuloo Ahmed Ceesay lim ma def. Mu ne ma waaw, dama Ahmed Ceesay dama ko kool, ma ne ko mu bàyyi jigéen ñi, xaw ma naka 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 naka. Léegi mu ne ma ne gisuloo Fatou Jagne lim maa def. Ma ne ko man bala maa wax ak Ahmed Ceesay, Ahmed Ceesay moo génn traité ñu. Ahmed Ceesay invite diw ak diw ak diw si live am di wax si man.
Ahmed Cissé toog taal live am di wax si man, parewut si man, jël suma baay bi si barsaxa, suma baay bi si baamel ba, Ahmed Cissé di ko tudda. Loolu yépp yow mënuloo koo gis, waaye gis nga Ahmed Cissé, man bi ma tuddee bi déggal, man bi ma tuddee Ahmed Cissé, aw ma leen, aw ma vidéo yi man personally, waaye am nañu ko am. Ahmed Cissé, ñi nga tooñ nii duñ Faat Jaañ. Ñi nga nekk di toroxal nii nga def si biir internet bi duñ Faat Jaañ. Dañ am seen everything teg ko si table bi. Man wax naa la, man yow, man personnellement duma la yóbbu fenn, duma la def dara, dama laa bàyyi ngay wax lu la neex, maa laa tontu. Waaye ñii duñ n'importe qui, duñ Faat Jaañ te duñ yow. Fiñ la war a jaarale lañ laa jaarale. Gisuma benn mbindeef buy ñëw taxaw ba ñi bàyyi liñ la li ñoo si lu ñoo dox. Yow da nga def lu la neex, bàyyi leen ñoom tam ñu def lu leen neex, toppa yoon, toppa luwaa. Yow internet bi lu la si mun a dimbale? Duulkat yii nii taal seen internet, police yëpp a ngee déglu, diw yëpp a ngee déglu, la juge moo gën a mun a duul àdduna yëpp. Man teg tay leen ma di ma saaga everyday, dinaa génn a tontu leen. Sa jeeg yu xasaw ñu tilim ñooñu taluñ seen liggéey. Et professional toog live bu nekk nga dugga, sëriñ bi nii ñee ñee ñee, man ku ma nii, jigéen ñooñu xam naa leen, waaw ñii. Yow da nga xeewi teg si, da nga ñàkk xorom. Ñëpp jéppi nañ la bi ko sa nonsense bii nii. Xaw ma lan la la Ahmed Cissé amel ak cuucoom gu ndaw ak kooyam gu ndaw. Talal sa jëkkër ak sa njaboot, yaa ngi am ay doom. Lii moo tax sa jëkkër soo leen demee Gambia mu romba la fa dem nukkantee xale yi. Talal sa jëkkër nga bàyyi kii. Maa ngi laa xaar bu ma ñëwatee nag, bu ma ñëwatee, bu ma ñëwatee. Yow yaa si ñeme ba ngeen ne da nga fisal sa boppa, di nga xam ne ni nga virgule nu ko raw laa ko virgule. Yaa ma mag, waaye li nga mun maa la ko daaxa. Yow bul demu toppatoo ji sa jëkkër ak sa njabooti rek. Yow amuloo loo dara loole di xuutar xuutare si TikTok bi. Ku nekk live nga dugga. Suma xarit boobu moom, bi mu nekkee si biir live boobu, wallahi si gisuma ko, waaye li ma ko wax démba dégg na ko, lim ma wax tamit dégg naa ko. Yow bu Ahmed Cissé di saage, ana nga? Gisuma ko. Léegi yow suñ bos nga gis wala suma bos? Suñ bos nga gis wala suma bos? Waaye Ahmed Cissé bi mu ñoo wax lu moo wax, yow gisuloo loolu. Na dellu si Ahmed Cissé. Ahmed Cissé lim def, lim def, man dey duma ko bàyyi. Man Faat Jaañ duma bàyyi Ahmed Cissé. Sa weenu borigo, demal nga def surgery, wàññi ko. Dañoo toog di wax nonsense, yaa sa làmmiñ bu dotom. Yow danga ñàkk xorom te ñàkk fayda. Next time bu ma ñëwee si sa tur lay jaar. Waaw, am nga xaalis, mun nga ko def ko. Maa ngi fii Switzerland, maa ngi fii Switzerland. Waroon ngaa tal leneen lu dul nekk si internet bi di mel ni tooy. Danga ñoradi sax, nit ñi ñu ngi laa reete, xamuloo ko. Mag bu dee ni yow, a professional nurse, a professional nurse. Suma xarit bi moom, man I was so shocked si moom, waaye alhamdulilah wax naa ak moom, waaye wax naa ko ne dinaa génn a wax, te su ma génnatee beneen yoon moom sax duma ko spare. Su ma génnatee beneen yoon moom sax duma ko spare te duma ko bàyyi, because boo amee the guts pour dem binda dugga si live, yow bala ngaa déglu si benn side, dañ ma wax, dañ ma wax, loolu nga ma wax, dañ la wax, dañ la wax. Laaj ma man, comme que am nga koo man, boo ko amutee ak keneen si ñoom, man am nga koo man, laaj ma. Waaye déglu one side of the story, dem binda full book pour lan? Foo ko wéer? Yow yaa may ñii doole. Soo gisee ñii tey génn di cip cipi si live bu nekk, waaw, ñii def nii yëpp xam naa leen, ngay duul. Yow kan nga xam yow? Demal concentré sa liggéey nurse bi. Kan nga xam yow? Yow kan nga xam? Ahmed Cissé kenn du ko bàyyi, man duma ko bàyyi, te gum naa ne ñii duñ ko bàyyi. Bi moo saaga ñii di leen castré te ñu nekk ay jigéen, di leen wax naka su dul noonu, di leen caricature si biir live am, ngeen di ree di comment suñ turi foofu. Ana woon ngeen? Yëgu leen loolu. Waaye tey bu gatam buggee dog, ngeen ne da ngeen a taxaw di wax ne Gambien yi dañ soxor, waaw, dañ ko bugg a deport si dugal. Nañ deport càppande yi Ahmed Cissé biir Gambia wala Sénégal, nañ ko deport. Dama waxoon ne duma postati vidéo si suma social, si suma TikTok bi, façon vidéo yii nii, waaye dinaa ko def ngir yéen. Maa ngi leen di xaar ñu ñëw xarante lu bon si digg internet bi, ñu ñëw xarante lu bon si digg internet bi. Te leen laa jógee rek, ma ne xaar nu suma yaram tàngee nii, naa leen defaree vidéo noonu. Yéen yéen ay kan? Yéen yéen a moom nit ñi, yéen yéen a moom nit ñi. Bu Ahmed Cissé di def aayawu leen ko, tey ngeen ne di ngeen taxaw di wane Gambien di dañ soxor. Defal leen ko pétition. Ñun suñ affaire nekkul seen pétition.
Gatam gi dina dog. Man maa leen wax lii.
Kii mooy Fatou Diagne, militant Pastef la, waaye nee na gâteau Ahmed Cissé bi dina dog. Ginnaaw bi mu leen nuyoo yéen ñëpp, ku su nekk ak sa tur ak sa sant. Xam nga, souvent dañu naan Sénégalais yi wala Africain, nit ku ñuul xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Xamuñu ku tooñ, ku fu ñuy signé. Lien bi def naa ko sama page Facebook. Yéen ñi am Facebook, bu ngeen demee bind Kali TV Facebook, Kali TV, lien bi mu ngi foofu, Kali TV, ngeen signé pétition bi. Bu ngeen demee Facebook Kali TV, yéen ñi am Facebook Kali TV, KALI TV, di ngeen gis pétition bi. Sinon ku ma def signe tamit salut, après dinaa la jox sama numéro WhatsApp, ma yónnee la ko sa WhatsApp. Xam nga, Alex nee na j'ai déjà signé, merci. Doomu aadama yi xamuñu ko tooñ, ku fayu la ñuy xam. Aida, ça va. Xamuñu ko tooñ, ku fayu la ñu xam. Ahmed Cissé moo jëloon temps bi yépp, chaque ngoon mu ñëw ci réseaux sociaux andi dossier, ngeen di koy seetaan. Neewul leen ko bàyyi li ngay def, li ngay def baaxul. Comme Yàlla may na la xam-xam, del wax ci xam-xam, di def ay thèmes ñuy waxtaane, mais bàyyil di ñëw di naan diw, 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 diw. C'est parce que defuñu ko seen papa yi, c'est parce que defuñu ko seen yaay yi. Moo tax Ahmed Cissé lu mu doon def mu leen di neex. Ba mu toog live am, jékki-jékki ne tey dossier bi, Clara mës na gis benn xale bu jigéen bu tudd xawma Aïcha. Clara jàpp ne Aïcha day génn ak jëkkëram, Clara dem kortu ko, rey ko. Yéen a ngi ko doon déglu, du yéen a ngi ko doon déglu? Clara di jigéen, di chrétien, tal na leneen lu dul dem di kortu koo xamante ni dafa jàpp ne day génn jëkkëram ba rey ko. Mu doon toog di ko wax sans gêne. Ngeen toog foofu naan i Clara moo bon, Clara moo def loolu, rey nag. Ngeen nekk fa des milliers de personnes di seetaan, kenn newul li ngay wax ni ana say preuve. Même Clara bu defoon loolu, nga waroon ko noppi, comme kee gaañu na, génn na àdduna, ba ëllëg yowmal xiyaam Yàlla atte, te andiwoo preuve, du audio, du vidéo, du dara. Toog rek siñ fang benn dent ne tey Clara laa bëgg yàq. Sénégalais toog di seetaan. Bu respecté woon jigéen, du jël jigéen di ko yàq. Kon moom bu toogee mu ne day xeexal jigéen, kañ la xeexal jigéen? Kañ mu toog mu ne Mia Guissé yoog Farba Ngom, mu ngi yàq Mia Guissé en tant que jigéen. Kañ la défendre jigéen? Mu toog mu ne Momo Dieng patati patata, chaque jour mu ne Momo Dieng. Mu jékki-jékki ñëw ne Cheikh Amar, ki nga xam ne dafa feebar, Cheikh Amar, Cheikh Amar jabaram bi lesbienne, audio yaa ngi nii di wax, di lijjanti lu si yoonam nekkut. Ngeen toog foofu di ko seetaan. Ba ci kii naroon takk doomu Viviane Chidid Ndour, mu ñëw toog, ñépp dégg mu ne sëy bii du dem. Mooy kan? Day Yàlla wala day yónenti bay xam sëy buy dem ak sëy bu dul dem? Nit di takk, nga waroon toog ne takk bii de Yàlla na barkeel, ñu am si doom yu macha Allah, nga toog naan sëy bii du dem, ana ana goro yi, patati patata, di fen. Jékki-jékki naan Waly Seck day tëdd ay jigéen, jigéen rek lay wër. Bés bu ne ngeen dégg ko mu ko doon wax. Lu mu xamal Wally Seck? Parce que pare woon na pour yàq Sénégalais bu nekk. Chaque jour mu am ku mu tànn. Man moom sama kaa waxuma ko, garaawul. Chaque jour mu ne Kaliphone, mais man loolu lijjantiwuma ko.
Mu toog di dugg si vie wu jàmbur yi, di lijjanti affaire u jàmbur yi, ngeen toogoon foofu di ko seetaan. Sama son mu ngi baax de, Lemzo, bu dee yow déggoo, ñi nekk fi yëpp ñu ngi may dégg, yokkal sa volume téléphone. Ba Yàlla di ko nattu, di ko nattu, ba lu gën a sacré si doomu aadama génn ñëw si pénc mi, mooy ay tuunu neenam. Doomu aadama bu ne ñaan nga Yàlla say cër, ki ko war a gis mooy sa borom kër wala sa soxna, ki ngay sekkal ci privé, ci néeg, mais pas mu xawee ci kaw. Moom bosam ñëw génn tout nu, ñuul kurum, yor lu tuuti, ñépp di ko waxtaane. Mu waroon tuub ne: "Yéen samay xarit, samay fans, maa ngi jéggalu Yàlla sunu borom, di jéggalu, njuumte dal na ma, baal leen ma àq." Mu nekk si leneen, defu ko. Mu ñëw toog fi naan day tëkku ay nit. Pétition bi, Kaliphone du si dara. Pétition bi, Adamo du si dara. Pétition bi, Soko No Stress du si dara. Ñun binduñu ko, mais am nañu droit ay nit bindu ko, ñu partagé ko. Ñoo moom suñu bopp. Pour yenn nit ñi naan wéy, ñii dañoo soxor, ñii dañoo soxor, ñoo tey soxor. Man boog maa tey soxor. Yéen, yéen a nekk ay dof, xamu leen fi ngeen di teg seen tànk. Ba muy yàq Clara, newu leen kii da nga soxor. Ba muy yàq Momo Dieng, newu leen ko da nga soxor. Ba muy yàq Zeynab Ndour, newu leen ko da nga soxor. Ba muy yàq yeneeni Sénégalais, toogu leen ne ko da nga soxor. Léegi pétition buñ ko bindal, ay nit di taxaw naan ñii dañoo soxor. Yan façon yuur moo nekk seen bopp yi? Da ngeen di far ndax xaalis, ndax dañ leen compal. Parce que fu mu ne nii gàttam bi toog na fu ne, Ahmed Cissé mu ngi wéef ay nit, di riyaa ay nit pour ay nit nañ ko. Ñun kenn joxuñu fukki dërëm, te ñun ñooy défendre suñu bopp. Te lii Ahmed Cissé def, amul nit ku ko mën a défendre ci kaw suuf, amut. Ku ay tuunu neenam génn, noo koy défendre rek? Ku ay tuunu neenam génn, naka la ko nit di défendre? Ay nit naan dara feeñut, dara feeñut, dara feeñut kay. Moom magum jëmm bi toog waxoon na leen ko, nee na am na sama benn vidéo, peut-être mu fuité. Waxuloon vidéo bu bëggee ne de sant leen Yàlla dara feeñut, waxu ko. Dafa ne bu ngeen ma gisee ma toog ak sama biir bu rëy, waroon na si boole ak cuccam bu tuuti. Doomu aadama doo doon naafiq, doomu aadama doo doon seytaane. Loo naafiq naafiq, loo seytaane seytaane, bu ñu la tegalee sur le plat, loolu mënoo ko défendre. Li nga ko mën a défendre mooy di sëñ bi juum na, li mu juum nag mën na dal ku ne, on comprend. Mais dara feeñul, bàyyi leen, da ngeen a bon, da ngeen a soxor, vidéo bii mu génn daf ñoo métti. Bu leen méttee, seen problème la, ñun méttiwunu. Parce que moom bu ko amoon si ñun, da koy yóbbu ba si kaw asamaan si wàccee ko. Bu amoon bu Zeynab Ndour, da koy teg si kaw asamaan si. Bu amoon bu Momo Dieng, da koy aj si kaw satellite yi. Pour vous dire degré de soxoru Ahmed Cissé, parce que amut si nit. Bés bu ne mu ñëw mu toog di fenal nit te du andi audio, du andi vidéo. Kooku bu amoon les preuves day rey nit ñi. Pétition bi ay jigéenu Gambie la jotel, parce que benn jigéenu Gambie moo am problème ak Cheikh Thiam. Mu génn di dal kooku, jigéenu Gambie di ko naan lii ak lii, muy saaga jigéenu Gambie yooyu di attaqué. Te ñooñu ñu ngi Amérique, juddoo fa, ñenn ji yàgg fa ba am nationalité. Ñooñu ñoo jour ne dañu koy porter plainte. Si pétition bi doo liir fu ñu la bindee dañ ko war a déport, dañ ko war a delloo, yu kenn xamut ngeen di wax lu leen wóorul. Dañoo ne dañuy dem signaler ko à la police que waa ji dafa leen saaga, da leen di toroxal. Ana loolu fu déport nekk? Police lay dem mu wuyu. Comme Sénégal, yow ñaata jour, chaque jour Pikine ñu ngi convoqué nit police, chaque jour Pikine ñu ngi Parcelles ñu ngi convoqué nit police, nee leen ñooñu dañoo soxor. Ah, Ahmed Cissé bi ngeen naan nit ñi dañoo soxor, te chaque jour ngeen gis ñu ngi convoqué nit di ko yóbbu tribunal, ngeen toog di si gis. Lac de Guiers ba muy dem di dem si kaso bi, kan moo toog di génne ay vidéo naan vidéo yee ngi nii? Même vidéo Lac de Guiers yi bu amoon mu mun ko suturaal, xam ne Lac de Guiers juum na.
Mais daf si profité pour weer ko naan vidéo yéegi nii Lac de Guiers fu muy jox. Kooku bu amoon yeneen vidéo du ko génne, bu amoon tuunu neenu Lac de Guiers du ko génne. Ngeen foog vidéo xaalis mu génne ko, vidéo xaalis mu génne ko. Bu amoon vidéo tuunu neen day ne xool leen tuunu neen yi mu ngi nii. Munul suturaal nit. Ngeen toog di ko seetaan ba mu toog fi di yàq Lac de Guiers. Ana Lac de Guiers tey? Tëdd na kaso ba génn na. Léegi bu ñu jógee si internet bi di gis vidéo xaalis Lac de Guiers, kan moo ko génne? Du moom. Pourtant ñoom Adamo amoon nañ koy weeri weer. Léegi jigéenu américaine yooyu mu jotel, muy defanteeg ñoom, di leen di saaga chaque jour ba si ay live am daane faalewu ma leen, def leen lu leen neex, lijjantiwu ma leen. Ñooñu boolewuñ ci wax. Ñooñu dem def pétition ne képp ku àndal ñun signal ñu pétition bi pour nga wax ni que kii dafay toroxal jigéen. Toroxal jigéen weesu teg ay jigéen di leen xas, di leen saaga. Lan mooy toroxal jigéen? Ñoo di mbéj jigéen? Déedéet. Toroxal mooy nga xas gor, yaa ngi koy toroxal. Di xaawi sutura gor, yaa ngi koy toroxal. Kon bu ngeen amee li ngeen wax, wax leen ko jigéen ñooñu, te amu leen lu ngeen reproché jigéen ñooñu. Ñooñu def pétition, moom mu toog live am, yéen ñépp ngeen dégg ko, mu ne def leen seen pétition, faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen, patati patata. Léegi moom lan lay toog tey di contrecarrer, di naan day def pétition? Xamul fu muy taxaw. Pétition nga ne danga koy contrer parce que ñii nee nañu da ngay def nii, nga ne xaaral mu wuti ay wàllu. Mais tubaab yi, américains yi dofunu, dinañ xam ne da nga wuti wàllu. Audio bi keroog ba mu génnee, yéen ñëpp da ngeen toog naan audio bi piège la, piège. Ma ne leen du piège, dafa jommi. Mu ngi audio ay nit nañ yàq pétition bi. Du loolu la si wax, nañ yàq pétition bi. Audio bi lii la wax, déglu leen, déglu leen. Audio bi mu ngi nii, lii la si wax.
Fajar.
Non, dégguma.
Maaleykum. Dinaa la seen benn link. Dafa am ay jigéen yu dajaloo fii Amérique, neex leen rek de. Ñu ne Gambie ak Sénégal, jigéen yi ci nekk yëpp ñoo dajaloo di ma boole ak nguuru Amérique, parce que man suma live yi may def damay toroxal jigéen, di xas jigéen, duma suturaal jigéen, damay dóor jigéen, joxuma jigéen ak xam. Man mi nga xam ne fu ma taxawee maa ngi yëkkati jigéen, di leen faral, di leen dimbale. Li tax loolu nag li leen métti mooy Aïssa Faty mi lekk xaalis Abdoulaye Thiam te sayalu ko. Ñuy faral Aïssa Faty, ma génn wax dëgg ñu mere ma, boole maag ICE ak immigration, bugg nit ñi sign pétition. Su ko defee ñu ne leen kii toroxalkati jigéen la. Ñu bugg ma xañ man dura, su ma feebaree faju, su ma waree jàng jàng, su ma liggéeyee am, maanaam bu ma toog fii leen ma delloo Sénégal gañ ma doon jàppee, su ma delloo ñu tëj ma kaso. Ñun ñëpp ñuy doomi Gambien, di doomi sénégalais, déggoo amul sax suñ diggante ak suñu yaay. Ñun suñu yaram yi sax déggoo, da ngay bëgg a def nii sax loxo bi bañ.
Merci Talibé.
Waaye ne iñaan toll na foofu, xaw ma ko woon. Dama la bëgg a yónnee pétition bi, nga dugg ci biir, nga signalé ko, nga report ko pour mu wàcc.
Pour mu wàcc.
Parce que lañ may waxal du dëgg. Buñ noon dama réew, wax neen dëgg. Buñ noon maa wax léegi li, waaye toroxal jigéen moom, wax dëgg Yàlla du dëgg. Te xanaa nit boo koy xeex na nga xeex ko ci dëgg. Bugguma nag ñu mu siw, ñu publicité ko fu ne. Bëgg nga defal ma ko rek, kenn ko wóolu mu def ko rek, te du am ak du am benn wax wala publicité. Su loolu passé, man am na beneen communication bu ma bëgg a jël boo xam ne, waaye bii moom dama bëgg ñu def ko footballu mbuum muuma, arbitre gumba, bu kenn gis, bu kenn dégg, reporter rek jox sa morom, sa morom report jox moromam.
Du yéene ko déggandoo. Pourtant audio bi ba mu ko tegee depuis barki démb, ñu bari dañ ne attention, piège la, piège la. Ma ne leen kii ni ma ko xamee du sax ndànk. Lii ku ko dégg piège jubluwu si ak ana piège. Il a peur. Lan la wax fii? Du dafa ne nañu yàq pétition bi, dafa ne nañu dugg ñu signaler pétition bi, yàq ko. Yow wóolu nga sa bopp kay, looy bëgg a yàqee pétition bi? Bàyyil pétition bi dem.
Nga ñëw jours yi, nga ñëw dëggal sa bopp ne yaay borom xam-xam bi, lii ak lii la. Mais ba mu toogee mu jommi, mu xam ne pétition bi mënu ko yàq, si la ëlbatikuwaat mu ne léegi moom dafay defar pétition boppam pour ay nitam yi koy bége nañu ñëw ne non non, kii luñ ko waxal yëpp du dëgg, kii du tooñ jigéen, kii du saaga jigéen. Waaye yéen, Kaliphone bu tooñoon nit, ñu yóbbu ko tribunal, waa koñ bi yëpp ñëw seede ne Kaliphone dëmm la, jinne la, te ñu gis acte yi Kaliphone dem. Bu 1000 nit ñoo ne Kaliphone ku baax la, ku yaru la, loolu day tax tribunal bañ a def liggéey ci Kaliphone? Parce que fii kay xam nañ ne ku ñu jéem a jàpp wala leneen, say mbokk dañu ñëw taxaw di la seedeel lu baax. Mais tribunal du xool loolu, police du xool loolu. Merci Vivi. Du yéen a ngi déggam na ko 1 milliard de personnes defal pétition, ça signifie rien, parce que dinañu xam ne moom moo dem defi bi sàbbili laa ne comme ñii dañ ma bëgg yóbbu si yoon, def leen ni que man yaaram laa, jullit laa. Mais les preuves sont là. Vidéo yi mu wax ñooñu di leen saaga ci anglais ak ci olof, ñooñu téléchargé nañ ko. Ñooñu la amal affaire. Ñooñu bu ñu demee ci kanamu yoon, dem ci FBI, dem ci AIS, dinañ ne kii de ñun la toog di xas en tant que jigéen, di saaga, te defuñu ko, waxuñu ko. Ñu play affaire yi, ñu déglu lan lay tontu bu boobaa. Lan lay tontu? Yéen ñi ko signé yëpp, signé après ban njëriñ lay am? Moom wóolu na boppam, moom daf siy tooñ di si fayu. Mais danga siy tooñ di si fayu, looy lijjantee ay nit nañ la defaral pétition? Xanaa sa xam-xam bi dala réer. Ani pétition bi? Ku bëgg signer pétition bi, da ngay dem sama page Facebook Kali TV, di nga ko signer. Kali TV Facebook, di nga ko gis foofu, nga signer ko. Sinon ba ma defee salut si TikTok bi, bu live bi jeexee dinaa la jox sama numéro WhatsApp, ma yónnee la lien bi nga signer. Sama gars yi, nit ko am xam-xam lu mu yaakaare si yeneen nit? Ay nit di dugg naan damay live, dama koy soutenir. Kenn mënu ko soutenir. Neuf ko milliards de personnes defaral pétition, amul chance. Pétition bi binduñu si fenn que dañ ko war a rapatrier. Américains yi ñooy xool buñ ko yóbbu si yoon, ñoom ñooy xool lan la ko yoon di teg. Bu dee ku ñuy jox avertissement la, ñu avertir ko. Bu dee ku ñuy alamaan xaalis la, ñu alamaan ko. Bu dee ku ñuy tëj un mois la, ñu tëj ko. Bu dee ku ñuy ne génnal sunu réew, sunu réew soxlawul ñu mel ni ñoom, ñoo koy décider. Donc arrêté leen di sonal nit ñi naan way ñii dañoo soxor, ah du dellu. Amu leen fu ngeen gis ñu bind ne day dellu. Dañoo soxor, ñoo tey soxor. Ku si mën dara, saaga ngeen mën ak toog si WhatsApp yi di jëw. Kan mooy fekk benn Kaliphone poñe ko? Kuy fekk benn Adamo poñe ko? Kuy fekk benn Soko poñe ko? Kuy fekk benn Fatou Diagne? Kuy fekk jigéen ñi nekk Amérique poñe leen? Kenn. Kon du ay saaga muy yàq nit ñi. Fu ngeen nekkoon? Tere mu të bàyyi mu gis. Bu doon dafa toog musul tooñ kenn, lii dal ko, ñu ne ah kii de musuñu ko xamee dara. Mais koo xam ne dafa toog tooñ Yàlla, tooñ yonent bi, tooñ diine, fa la njëkk tooñ. Mag ñi baax ñi sax commencé woon na dal seen kaw. Suñu yenn imaam yi nekk Sénégal mu dal seen kaw, te ngeen ci teg seen bët ci YouTube bi. Kañ la Sénégalais nekk naafiq? Am nga droit bëgg nit ki, c'est ton problème, mais bu tooñee jàppal ni dafa tooñ. Bu tooñee jàppal ni dafa tooñ. Moom da doon jay-jaylu ndax ay abonné. Mais Kodda booy mauritanien bi, ay affaire golo lay def, am na 2 millions et quelques abonnés. Habib Lam bu ñëwee nii rek lay def, am na 15 millions d'abonnés ak ay milliards. Moom pour moom ay abonné ak xaalis, foo mu ñëw di xas nit ñi, di yàq deru nit ñi, ngeen encouragé ko si loolu. Lu mu am ci abonné? Ay 400 000 abonnés. Ñaata booy ñoo nekk ci TikTok bi, fecc rek la ñuy def, am 2 millions abonnés, fecc kese, tooñuñu kenn. Moom pour sénégalais ñëw di abonné si yow, ngay am xaalis, ñu lay jeter ay fleurs, faaw nga ñëw naan way Doro Gueye day jaay dorog, way Clara liggéey na nit kortu ko mu dee. Bu ngeen bañee ku leen kortu, nii ngeen di def, nee ngeen di def, duuli neen, feni neen. Xamul sax lu mu añee démb. Du sëriñ, xam-xam nekkul ci bopp bi, leer nekkul ci bopp bi, Yàlla nekkul ci yaramam bi. Ñii Yàlla nekk seen yaram, ñii leer nekk seen yaram, fu ñu toog dañuy kennal sunu borom. Buñ defoon lu ndaw sax, jékki tuub, rëccu, nekk si lu baax.
Mais moom ba kañ? Kaolack nga tooñ, ñu ñuus la. Dakar nga tooñ, ñu tëj la ci kaso bi. Réseaux sociaux nga ñëw yaakaar ne yaa ngi Amérique rek, raw nga. Léegi lay xam ne nag ndeke rawul. Léegi lay toog xam ne ndeke rawul. Si audio bi lan la wax? Naan ñu delloo ma Sénégal, ñu tëj ma. Loo def bañ tëj la? Parce que boo demee Sénégal fii ak 1000 ans, bu Clara deewut, boo ko fa fekkee dina la porter plainte, nga ñëw leeral ban jigéen la kortoon ak ban sëriñ la demoon defi korte bi. Bés boo fekkee Sénégal Doro Gueye fii ak 1000 ans, di nga ko wax fan nga ko mës a gis mu jaay dorog. Bés boo fekkee Momo Dieng Sénégal, dina la porter plainte, nga wax ko yi nga koy waxal si internet bi foo ko teg. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sa taat li du sedd. Gars yi di la naan nandite la rek di la jey. Boo amee say problème, yaay wéetoog say problème. Magum jëmm, Yàlla dimbali la nga dem Amérique. Boo yu bëri tey Maroc rek bëgg nañ ko dem, mënuñu fa dem Maroc. Boo yee ngi Petersen di liggéey di am xaalis. Yow Yàlla yóbbu la ba Amérique, nga war a concentré wu liggéey am xaalis. Boo génnee live wax ci société, boo génnee wax ci politique, boo génnee wax ci football, nit ñi déglu. Mais boo génnee ci nit ñi ngay dugg. Momo Dieng, sa jabar bi, xool leen lu ko jabaram bi wéef, lu saggat ci Momo Dieng lu ko jabaram wéef. Dangaa fekkee ba ñuy sëy, ba ñuy takkante, jabar ji ba mu koy wéef, est-ce que dañ ko lekkal suukar pour mun wéef ko? Du moom la neexoon. Kon tey bu ñu amee problème, lu saggat yow magum jëmm toog naan Momo Dieng xale bi daf ko doon jox 1000 euros, 1000 dollars, 500 dollars, di weeje, di xaawi sutura nit. Buñ ko defoon sa ndey wala sa baay wala sa mag wala sa raq, doo bég. C'est parce que Momo Dieng bokkut ak dara ak yéen. Nekk leen nit. Doomu aadama da ngay am xel wala nga nekk mala. Dafa tooñ, dafa tooñ. Pourtant fii la doon toog naan Adamo day xaawi deru nit ñi, patati pata. Adamo, nit ñi dem ñaan Yàlla ba Yàlla soppi ko, mu nekk si ay match ak ay zone. Moom mu jël ñëw ne mooy jël place su Adamo. Loo si gagné?